Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Bismillahi rahmani rahim. Hamdan lahu bi tulu'i shamsi maghribana farada layla nahar ba'da zulumat. Summa salatu ala man ismuhu fi sama mahmudu fi diini mashkuru diyana wa ali al-ghurri wa ashabi wa sallama wa ahlu bayti al-huda lil khayri sadat. Gawnuka ya mu'in wa bika nasta'inu wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nu ngi sant Yàlla qabla kulli shay. Nu ngi julli ci gën ji mbindéef, sayyidil awwalina wa sayyidil axirina, di ñaan Yàlla mu nangul nu jotaay bi. Képp koo xam ni ñëw nga ci jotaay bi, mbooleem aajo wala soxla boo fi toogee, Yàlla na ko Yàlla faj. Nu ngi ñaanal xalifa bi, sunu baay Mamadul Muxtaar mu Seydina mu Njoon, mu yàgg fi te am wér. Waaye di jël nuyoo bi ak ziyaaraam di ko teg ci loxo doomam yu tedd yii, jox ko sunu sëriñ, sunu xarit, sunu soppe, Chérif Ibou Sakho ibnu Seydina Baye Abdoulaye. Mu nuyoo, jotalal nu nuyoo ci waajuram bu tedd wi ak rakam ji nga xam ni mooy borom xadara bi di Serigne Bay Laay. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, ñu jotal nu ñaan bi seen waajur. Yàlla na sunu borom nangul nu ko te defal ko wér ak wérle, sutura, teraanga. Di nuyu tey ziyaar ñi fi toog ñëpp. Alaaji Seydina Diop mu Jàmmalaay FM, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar. Di nuyu sunu mag Baye Seydi mi nga xam ni moo jiite délégation bi nu àndal, jóge ba Cambérène ñëw fekk ci sunuy soppe sànni, sunuy xarit, sunuy wéttal, jëmm yoo xam ne ñoo bokk kenn ci lu gëm muy Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, muy waa daayira Caaroy Kaw di daayira xam ne nu ngi leen di nuyu ziyaar. Jël nuyoo bi teg ci loxo seer, mu joxal nu ko Seydina Ali mi nga xam ni tey moo toogal xalifa bi fii ci gox bi, di ñaan Yàlla mu woyofal ko yan bi. Di am mbégte it ci taxawaay bi nga xam ni daayira bi def na ko ci groupement central tey. Seydina Ali la ngi nii, lañ leen sasoon ñu matal ko, Yàlla na Yàlla may leen at mu jot ngeen koy matal. Waaye di nuyu président Mamadou, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la. Taxawaay yi rafet na, Yàlla na Yàlla fay la. Ndax Pape Laye wax na ko léegi, ñëpp gërëm nañ la, sant nañ la, Yàlla na Yàlla fay la. Di gërëm jigéen ñu tedd ñi nga xam ni su ma nee Ngóone moo nekk ci seen kanam, ñëpp dinañu ko jot. Nu ngi ñaan Yàlla mu fay leen. Ndax it Issa Niang ñii toog lii ma sol ñoo ma ko yónnee. Ak Yàlla na Yàlla fay leen. Ndax wax dëgg Yàlla, soxna Anta lu rafet la. Ñu ni daal conférence bi ren dañu bëgg, daaw def nañ ko daaw, waaw. Daaw defoon ngeen ko, defaat ko ren. Yàlla bu leen ko ñàkk. Nu ngi ñaan Yàlla mbuba yi àjjana ya, Yàlla leen ko Yàlla solal. Te mu yeex ànd ak fan gudd ak wér. Waaye ci délégation bi nu àndal, sëriñ bi, ñu ngi ànd ak jigéenu Muhajiruna Maam Seydina Issa Rohou Laye di meeru Cambérène yi. Adja Binta waroon ñëw waaye gis nga mu am gànt. Bàjjen mu ngi fi ak Maire Diaw ñu gën ko xam ci maire Laay ak Mati Thioub ak Jàppani ñu ngi fi teewal fi daayira Cambérène léegi yëpp. Ñu ànd ak sunu mag ñu soxna Adama Gueye ak sunuy soxna, sunuy magit aje ngi nii, maam Rama ñu ngi fi, waaye sunuy soxna jaare ngi nii, mami Ndoye ñoom Aram ñu ngi fi. Waaye soxna jaar yi bari sunu rakk yi mu ngi ànd ak ñun ci délégation bi nu àndal ak ñi nga xam ni su ma ko doon lim dama koy tënk, muy ñoom dugal Baye Bada ak Ablaye Fall ak gaa yëpp, ñu ngi leen di nuyu, ziar leen bu baax bala Yàlla Yàlla fay leen. Taayir jërëjëf, jëmm ji toog xam sama xamee ak daayira bi ci moom la jaar, kon Yàlla Yàlla fay la, taxawaay bi rafet na. Waaye Bay Laay, Bay Laay jërëjëf, Yàlla Yàlla fay la. Babacar jërë ngeen jëf, waa daayira jàmm gën jërë ngeen jëf, waa daayira Maam Alsaan ak daayira yëpp ak waa sant nañ leen, gërëm nañ leen, Yàlla Yàlla fay leen. Ku ne xam na ni démb rek jàmm gën ñu ngi taxawal lu mel nii, te ku ne xam na ni jamono dafa xat, waaye bàyyi lépp ñëw ndax kóllëre ak li ñu bokk te mënuñ ko seetloo. Waaye nuyu sama yaay yële toog nga xam ni tey ñoom ñoo tàmbali daayira bii ci ndigalu Seydina Mandione, ànd ak seeni boroom kër, ba tey ñu ànd ak seeni sët ak seeni doom, Yàlla na sax te yàgg, ak suñuy soppe yi nga xam ni at mu jot ñu fekk leen fi, ak borom nuróo yu tedd yële nga xam ni saa su nekk ñu ànd ak ñoom, Yàlla na Yàlla fay leen. Mbokk yi, su ko defee Yàlla na Yàlla nangul nu jotaay yi. Bi ci des mooy waxtaan wi, thème bi mooy ana président, thème bi moo doon wéetal Yàlla. Bu ko defee Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dafa dogal ci ay dogalam, mooy ay mbiram daf koy jaarale ci ay jaamam saa su nekk. Looloo waral tey sunu bëggee waxtaan loo xam ne dañu ciy yëg sunu borom. Ñu ngi nuyu di ziar booy ñaanu toog di ko ñaanal ndam Yàlla ko jig te Yàlla toftal ko yeneeni ndam. Defe naa looloo gën a wóor. Mbër bu nekkee sa ginnaaw dañ koy nuyu, dafa wóorul. Boo jekkee ba si yàgg ar kurpañ bi ñëw, bu boobaa booy ñaar day daal di mujjee soppi conférence mu nekk la. Yàlla na Yàlla fay la. Soxna Rama jërëjëf, Yàlla na la Yàlla fay ci barka Baay Laay mu baax. Su ko defee
Ñu ngi ñaan ci ginnaaw nanu déglu, sëriñ bi jël na kàddu gi, na ñëpp déglu ànd ak dal.
Yàlla subhanahu wa taala ajaa xujja, Yàlla dañu koy yëg, mais Yàlla dafa di jëmma joo xam ni soo koy dëgmal, soo ko utee ba am ko, mënoo ko lekk, mënoo ko naan, dañ koy yëg. Yàlla dañ koy yëg. Yëg bi nag dafa am yëg-yëg yoo xam ne day dox ci booy, am yëg-yëg yoo xam ne du dox. Déglul maam li wax ne yaram yëpp a koy yëg, karaw yëpp a koy yëg, muy bànneex bu dul dox ba dootul yem. Yàlla dogal ci ay dogalam sunu borom bëgg jaam bi ànd ak dal boo xam ni dal googu mooy tax mu mën a doy lu jëm ci boroomam. Ndax Yàlla dafa ni wala tahzanna wali tahlama anna waxdallahi xaqun walakin aksarahum la ya'lamun. Yàlla nee na yow nit ki bul jàq mukk, bul jàq mukk, waaye xamal ni digub Yàlla, digub Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dëgg la. Mooy jullit bi dafa war a xam ni Am na lenn lu Yàlla def loolu lu wér, ndax wa ashhadu anna allazi jaa bihi Muhammadun xaqu wa anna aljannata xaqun wa anna annaara xaqun wa anna sirata xaqun wa anna saata atiyatu la rayba fiha wa anna Allaha yab'asu man fi lqubur. Foofa nag Yàlla bëgg ñu yëkk yëgin goo xam ni lépp lu munu digal dinañu ko def, ñu yëkk yëgin goo xam ni lépp lu munu tere dinañu ko bàyyi. Waaye nag jullit bi am patience ci digganteem ak boroomam. Bokk na ci li yonent bi doon wax démb sallallahu alayhi wa sallam, jërëjëf, dafa doon wax ni maa ngi nemmeeku seenu ñaan, nemmeeku naka ngeen koy xaare, ndax des fois nga gis kuy saalit ni ñaan naa Yàlla, Yàlla mayu ma, fekk déedéet, Yàlla may na la. Dafa fekk ni li ko ñaan xaalis la, mais ci semaine boobu da nga waroon feebar, mu jël la mu la waroon jox weccee ko wér. Moo tax yonent bi ni saa yu Yàlla doon càmbar li mu defal jaam bi ba jaam bi yëg ni Yàlla nangul na ko, bu boobaa jaam bi dina am cant jëm ci boroomam. La xalqu samawati wal ard akbaru min xalqi naas walakin aksara naas la ya'lamun. Yàlla li mu yor ci kaw asamaan moo ëpp foofu li tegu ci kaw suuf. Ñaata malaaka am? Xool àjjana na mu toll, xool yowmal xiyaam fa muy taxaw na mu mel. Yàlla téye loolu lépp, gérer loolu lépp, waaye lépp lu mu ci mën ci doon rek, dañ jàpp ni Laay Maxtaar Laay, yal na Yàlla fay leen. Lépp lu mu mën ci doon rek, Yàlla yàkkamtiwul, mu ngi ànd ak patience boo xam ni dafa bëgg a jaam bi delluwaat, yëgaat boroomam, delluwaat xam ni nag wal amru ilallah, mbir yëpp mu ngi ci loxo sunu borom subhanahu wa taala. Yàlla nee na li ma denc ci asamaan ak suuf moo ëpp jëmm ni, ñaan leen ma ma may leen. Moo tax Imam Saxiir wax ko ca way wa ca duwaawul xilaaf ni ko yàllaahu yaa man baabahu laa yuxlaqu. Ñu ngi ñaan Yàlla buur bi nga xam ne du fatu. Sëriñ Bay Laay, kilifa goo gis am na heure boo xam ne kenn du ko teg bët parce que dafay fatu. Moo xam ki la jiite ci àddina la wala ku la jiite fu mu mën ci doon, heure lay jot day fatu, te bis buy dox pour nga jot ci moom wax ko sa soxla dafay jafe, te Yàlla du tëju du fatu. Kon kookoo jara ñaan. Waaye la naan xarib su alana yaa man xarib, Yàlla nangul nu sunuy ñaan, yow mi nga xam ni yaa gën a jege sunu buumu xol. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Ku fi toog Yàlla nga fekke waat déwén, ku fi feebar Yàlla nga wér, lu fi waay bëgg balaa ñu yëkkati jotaay Yàlla na la ko Yàlla defal subhanahu wa taala. Yàllaa ngoog dafa di buur boo xam ni bëggul jàmmi tawat wala ñaxtu wala découragé dem ba mel ni dootul baax. Ala inna nasrullah, inna nasrullahi alqarib. Dañ doon laaj Yàlla kañ lay baax, Yàlla ni pourtant pour mu baax lu ndaw la, lu jege la, lu jege la pour mbir yi baax. Ala inna nasrullah, xéewalug Yàlla, jërëjëf, xéewalug Yàlla lu jege la. Yàlla nee na xéewal gi sax lu leen jege la. Bu ko defee foofa
Ay ca ñu déglu, ñu déglu, ñu déglu.
ngay yëge benn yëg-yëg mooy ñun dañuy tawat rek, dañuy jooy rek. Arab danaan bakkaat tiflu minal jooy, xale bi mu ngi jooy ndax dafa xiif. Ñu ni lu tax muy jooy? Ñu ni parce que liir bi su xiifee mënul wax ni damaa xiif, jooy la koy waxee. Waa léegi bu nu demee ba mag ñi, borom alal yi, borom wërsëg yi, jërëjëf, ñëpp kenn ku ci nekk di jooy. Waa ku lay nax? Kan moo lay nax? Tey borom alal bi nga xam ni moo war a dimbali ñi ñàkk su toogee di jooy, kan moo ñuy nax? Kan mooy nax ci ñàkk? Sëriñ bi bu dee jooy, taalibe bi ku koy nax? Yàlla moo yor mbir yi. Gis nga liy baax ak li nga xam ne mooy defar mbir mi, Loolu ci loxo Yàlla la nekk. Jamono nag moo toll foofu. Ni Sénégal di jooy, Europe mu ngi jooy. Waaye da ngay ñaan Yàlla sutura, Serigne Mbaye Laye. Laaji Moussa, xam nga luy sutura bi? Mooy am na dëkk yoo xam ne dëgg la, jooyinu seerub diwlin, jooyinu seerub nangam, parce que Yàlla suturaal na leen, ñoom ci seen bopp am nañu pétrole. Pétrole boobu moo tax mënuñu yëg seeraayu njëg, waaye boo ko amulee addina day metti te dootul neex. Loolu ci alaama axiru zaman la bokk. Ki yor réew mi manu ko, ki yor ñeneen réew yi manu ko, kii xëccu réew mi ak kii xëccu yeneen réew yi manuñu ko, parce que dafa leen di të. Addina mënatul neex ba nga jënd mburu 3 dërëm, ton 2 dërëm, mënatul am. Billaahi, lu xéewal gi bari bari mënatul ne. Yooyu nag da nga koy leeral nit ñi ni leen li neexoon année 60 ci dëkk bi neex année 80 mënatul am 2000. Bu ko defee nit ñi xam ni ku leen di orienté moo fi nekk. Li fi nekk mooy yow mi nga xam ni yaa ngi yóotu ngir dimbali nit ñi, bu boobaa yow jàppaleel nit ñi. Des fois nga gis ku naan dañu war a dimbali ñi ñàkk, te yow boo génnee say dépense yëpp di nga dese 3000, xanaa ki ñàkk mën nga ko may 1000 francs. Mais pour yow bokkuloo ci ñu war a dimbali ñu ñàkk ñi. Mbokk yi, am na loo xam ni Yàlla subhanahu wa taala su koy def dafa am fu muy jaar pour def loolu. Gis ngeen dee ni mu mettee. Pourtant am na dee yoo xam ne bu amulee jaaykatu nag bi nagam du jar. Da ngay gis benn borom nag buy jaay, kuy jaay nag ba dese benn, naan nag bi laa bëgg mu jeex pour ma ñibbi toog julli di te ñaan Yàlla. Mais pour nag bi dem, il faut que am ku dee, parce que nag bi dafa war a dem ci dëju diw. Bu boobaa kii génn àddina, am ku ne xaaral mu uti nag pour dëj. Nag boobu mu dem uti, kooku dafa bëggoon mu jar, mais kii dem moo tax nag bi jar, donte kenn bëggul kenn dee. Mais ñiy jaay fa, ñi nga xam ne ñoo yor pharmacie di jaay garab, est-ce que dañ bëgg ñu wér? Mais ñaanalu ñaanalu ñu tawat, waaye bu ñu wéree ñoom duñu jaay, parce que ci sunu feebar mooy jaral seeni garab. Xool jaaykatu wantaay wi xëy yor 40 wantaay, naan man sama wantaay bii tey dama bëggoon mu jeex ba suba ma jëndiwaat. Daan ni tey dama dem biir Dakar sax, xaar ma jaar Patte d'Oie. Mu jaar Patte d'Oie rek fekk bas bu rëy, ñëpp a toog, ndeke du dëj moo am. Mais bu dëj amul woon nit ña duñ fa toog. Mu ñëw ñu sëqatoo wantaay wa mu jeex. Kon bu dee bi amul woon wantaay wi du jeex. Mu xëy indiwaat mu jeex. Pourtant ki dem moo tax njaayam jeex. Am koo xam ne mu ngi gaare otoom, soxnaam yónnee ni ka dépense, mu ni ko nee sa yaay dama mu dem dara nekk ko tuuti rek. Am ku ñëw ni ko dana am néew bëgg nga yóbbu ko, noo ko yóbbu? Mu ni nangam, ñu fay ko, mu oo doomam joxe ci dépense dem. Waaw, bu dee amul woon ba néew bu mu war a yóbbu diggante dëkk ak dëkk, kon du am lu mu dépense. Des fois nga nekk ci koñ yor bitik di jaay, tey mu neex, suba mu naqari, nga dend kër mu am lépp, boo calculé li mu jënd ci dëkk bi yëpp toll na ci 500 000. Ndax bu dee bi amul woon di nga am bénéfice boobu. Moo tax Yàlla saa yu rocceeru rek wërsëgal na ay nit. Moo tax ñu war a am patience. Boo falee monsieur le maire, mais may ko temps mu liggéey, mais mënoo ko fay tey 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 tey, jërëjëf, lépp sotti tey tey. Kon addina moo tëddee noonu. Léegi nag moo tax sunu boroom bëgg ñu yëg ko, en même temps nag ñu am patience ci moom, di ko ñaan, na ñuy ñaan Yàlla, parce que Yàlla nee na li ma yor bàyyeelu ma ko doom bu koy doon, dencalu ma ko soxna su koy jariñoo, aw ma ay sët yu koy doon. Lii ma jug ci xéewal Yéen nit ñi yéen a ko moom, ku ñaan ma may, ku ñaanul ma meral. Mais boo ko fi bàyyee nag, bàyyi Yàlla, yaakaar ku dul Yàlla, da ngay sonn. Foofu nag ngay xamee ni kon la imaam Saxiir wax ni innaka zu juudin wa zu ufraan bi kalimati laa ilaha illallah. Yow Yàlla yaay borom tab te mën a may te mën a joxe te soxlaaloo kenn dara. Kooku sunu borom. Maa inna alayna rabbana ayra du'a. Yàlla amul lu dul sunu ñaan, kon Yàlla nangul nu sunuy ñaan. Waaye unsur nu saara diine yaa nasiir. Yàlla dimbali ñu yor diine. Xool leen jamono tey, kilifa diine yëpp ñu ngi ci coono, te pourtant coono gi mën na wàññeeku ci ñoom. Bay laay bi góorgóorlu, Chérif Ibou Sakho di góorgóorlu, keneen ak keneen di góorgóorlu ci mbaax, ba ci imam bi nekk ci koñ yi. Loola yow lay dimbali. Yow imam bi ajjuma bu jot mu ngi waaj xutba ba mu lay xutba pour nga dellu ci Yàlla. Mais kooku diine la nekkat. Nanu fexe ba bu ko kenn jàppalewul, bu ko kenn découragé loo, parce que baax yombul. Su ko nit di def, dañ la war a dimbali, dañ la war a jàppale bu baax a baax a baax ca loola. Mbokk yi, jaajëf. Yàlla dafa dogal, jaajëf. Saa yoo nee damay nekkal dëgg, te dëgg gi nga bëgg a nekkal amuloo fit, doo ko def. Faman tabiyal hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Yàlla nee na comme nag bu ngeen bëggee topp njub, foow ngeen doon ñoo xam ni da ngeen di dëggu jëm ci ki nga xamante ni nii mooy seen borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, addina dafay jeex, alaxira dafay sax. Lépp lu mu mën ci doon ëllëg yawmal xiyaam, sunu borom xees xel seet naa sunu borom réglé kenn par kenn ay mbiram. Bu ko defee, afalaa yaalamu iza buxsira ma fi lqubur wa xussira ma fi sudur inna rabbahum bihim yawma idin la xabir. Yàlla nee na xanaa xamul leen ni bu ngeen demee ba yawmal xiyaam dinaa génn li nekkoon seeni dënn comme ni ngeen doon génnee ci seen armoire seeni yére yu tilim di ko juub di ko ëmb. Boo boobaa nag ci la lu bari daam, ndax yawma idin tuqaddisu ahbaaraha bi anna rabbaka awqaa laha. Yawmal xiyaam la nopp di wax nga ni ko noppi, ku la wax lool mun Yàlla bi anna rabbaka awqaa laha. Tànk wax nga ni ko noppil, mu ni bi anna rabbaka awqaa laha. Benn bu nekk ci cër yi rek nga gis ni cër bu nekk mu ngi am lu muy feeñal ngir wane li nga xamante ni sunu borom subhanahu wa taala daf koy séq ak li nga xamante ni nii mooy ay jaamam. Su ko defee Yàlla bañul ku ko laaj, waaye nag lu tax nga laaj ko foofu la coow li ne. Yonte Yàlla Ibrahima dafa laaj Yàlla, wa iz qaala Ibrahima li rabbihi kayfa tuhyil mawta xaala aw lam tu'minu xaala balee walakina li yatma innal qalbi. Ibrahima dafa ni Yàlla, waa lu nit ñi bare ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci nit ñi bu nu deewee ëllëg yowmal xiyaam naka nga leen di dekkalee ba kenn ku nekk du juwaatle ak sa morom. Yàlla ni ko Ibrahima ndax dangaa weddi? Mu ni ko déedéet, li yatma innal qalbi, dama bëgg a dolli sama ngëm sama diggante ak yow. Yàlla ni ko kon d'accord naa, ni ko utal ñeenti pitax yoo xam ne bokkul, nga rendi leen jaxase seen yàpp nga teg ko fële déglu ma. Bi loolu amee Ibrahima def ko, Yàlla ni ko ool leen piccaa nga ca woon bu ne picc yàpp nga génn ak yaxam mu nekkaat picc naaw dem. Caali noonu kazaalika Yàlla ni ko gis nga nii ñu génnee ci biir jaxase gi nga jaxase woon yàpp yi, bu ëllëgee yowmal xiyaam nit ñi noonu la ñuy génnee Ci seeni bàmmeel pulle pulle, te kenn ku ci nekk du bokk sa moroom. Kii ñu ngi ko roboon mag, bu ëllëgee dina ni pulle ci bàmmeelam. Kii ñu ngi ko roboon Siin, kii ñu ngi ko roboon Afrique, kii ñu ngi ko roboon donte Europe la. Kenn ku ci nekk génn. Moo waral bis bi tey. Kon suñu ci ñaanal ay jëmm ku ci mel ni Baye Aaya Mbay, nga xam ni kenn kenn manu ko woon ci lii, kenn manu ko woon ci lii. Kon loolu dafa am loo xam ni moom lay wane. Kon tey suñu yaay jàppale ngi fi, Baye Libaasa ngi fi ak njaboot bi. Kon ñu ngi ñaanal Baye Aaya ak daayira bi yëpp, ñoo àndandoo di ko ñaanal ngir Yàlla dolli ay leeram fa mu tëdd, Yàlla yéesal yërmande ak njéggal ci moom te taas ñu ci barkeem. Baye Aaya mu Seydina Issa Rohou Laye, nga xam ni maam Seydi dafa daan wax naan bàyyi leen mag sama aaya. Waaye jigéen ñi ku leen xool xam ne am na ku nekkoon seen biir ku nu gisul. Tey bu nu toogee di ko ñaanal Lamin, bu nu toogee di ko ñaanal, kon dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla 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 xaar ko ci àjjana yu kawe, te yërëm ko te jéggal ko, ndax kilifaam yi li nu fi def léegi rek yaram daw na. Su ko defee Abdourahman, ñoom Kumba Ndoye, ñoom Ngoy ñu ngi nii toog, waaye jërëjëf laay Matar am Yàlla fay. Bu ko defee Ibou Séné ngi fi ak ñoom ñëpp, nga gis ni tey la mu ci mënti doon kóllëre rek moom Abdourahman. Yàlla dafa dogal bis jot ñoom président yi ñëw ci man pour ñu waajal bis bi, ma boole leen ak Abdourahman. Abdourahman ci boppam ma ni ko yóbbu leen ci soxna Antaan ngeen waxtaan ak moom. Ñu dem ci soxna Antaan, macha Allah, Antaan jàppale leen, taxaw leen, mu ànd ak ñoom ci Sidi Kan ak keneen ak keneen. Waaye kóllëre googu Yàlla na ko Yàlla saxal. Lamine nga ni na gaaw, na gaaw, na gaaw.
Ñu ngi lay ñaan nga dolli leer Abdourahmane Sakho. Ya Rabbana, Yàlla yaa di buur di borom, ñu ngi lay ñaan nga dolli leer Baay Aaya Mbay Saaba Yonent. Ya Rabbana, Yàlla ñu ngi lay ñaan nga dolli leer yaay Asu Jaañ Saaba ku gëm ñu gëm yaa Rasulullah, ku bay bañoo yaa Habibana. Ku gëm ñu gëm yaa Rasul, yaa Rasulullah, bañoo yaa Habibana. La ilaha illallah, ku gëm ñu gëm yaa Rasulullah, waaye ku bay bañoo yaa Habibana. Ya Rasul, ya Rasulullah, ya Habibana. Ya Rasulullah, alam bikum ya Safiyana, ya Rasulullah. Ya Rasulullah.
Appel bi Yàlla nu ci yegg ak jàmm, Yàlla fayal nu ko, ndax Lamine li mu wax rek moo ci nekk. Booy bëgg nit, bëgg ko dont Yàlla daf leen di boole yóbbu leen safara. Booy bëgg nit, bëgg ko dont Yàlla daf leen di boole tàbbal leen àjjana. Waaye Seydina Limaamu mii ci Yoff, doomi maam Alsaan ak maam Kumba Ndoy, bu àddina yépp a àndee ni ka yow a bëgg nañ la, ñun bëgg nañu.
Su àddina bañee, ñun bëgg nañu, ku gëm nu gëm.
La ilaha illallah, ku gëm ñu gëm ya Rasulallah. Ay ya Habibana. Ku gëm ñu gëm ya Rasulallah, Rasulallah. Ya Habibana. Ku gëm ñu gëm ya Rasulallah. Ay ya Habibana. Ku gëm ñu gëm ya Rasulallah, ya Habibana.
Maam Baye Laay kenn amul fay. Cheikh Makhtar nee na Seydina Limaamu lam yufaariqu zalika li annahu kaana yaxmilu lbalaa annaas kama kaana zalika li ahlillahi lkibari fi kulli zaman. Baye Laay mu baax ma, Cheikh Makhtar nee na Seydina Limaamu ku bari woon nattu la ci jamono, bu bopp bi méttee ba seet tànk yi jël, loxo yi jël, bopp ba jël, ndax lan? Nattu yi Yàlla yi teg jaam Yàlla yi, moom la doon ñaan Yàlla yem ko. Ku la defal lu mel noonu amuloo fay. Boo gisee mag ñi daan wax naan Baye Laay dafa baax, dëgg la, ab gor la. Waxkatu arab ba dafa ni inna Allaha xalaxaka xurran fakun xurran kama xurran xalaxaka. Yàlla dafa bind jaam bi mu di gor, kon nekkal gor, mel ni la Yàlla bind, parce que Yàlla bi mu bindee jaam bi daf ko bind mu gore. Waaye Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam, borom oto bi ci Yoff, ku tedd la, ku baax la, ku yiw la, ku gore la. Wallaahi mu nekk jëmma joo xam ni si boor maa ñëw, wallaahi mu nekk jëmma joo xam ni jot na àddina seetlu mbiram. Ah, loo gëstuwul doo ko xam, loo gëstuwul ci àddina doo ko xam. Waaye Baye Laay li mu wax dafa leer, dafa ni man ndawal Yàlla la, Yàlla moo ma yónni woon démb, yónni ma tey. Man xaala xawli haza ayib laa yaqulu sana ba'da sana. Nee na lii ma Yàlla yónni, képp koo xam ni wax nga ko te Yàlla sant la ko, at bi nga ko waxee at bi du la fi fekkaat. Waaye ñun day appel bi mu ngi yokk at wu jot, ñu sañse ba sunu yu weex, ànd ak njabootu Baye Laay dem ci taaxu Seydina Isaa ca Cambérène, ubbee fa appel ba, gontu Ngor, ngoonal appel, xëyaat yoor yoor ci Seydina Limaam, te saa su nekk du day. Kon nag bu ko defee, Yàlla ni sunu muur te nu muurloo ko. Kilifa soo ko gëmee daf lay sagal. Bu addina bi yëpp àndoon ni nu lan la leen Baye Laay defal, ñun am nañu tontu. Wallaahi am nañu tontu. Jugal am nañu tontu, parce que Baye Laay rëndal na géej te pour njaboot. Mais fii kun fi jaay APEX terrain lu mu seer seer nga jënd, li tax nga sañ ko jënd ci tefesu géej ki nu rob ci tefesu géej gi te ndox mi ñëwul moo tax. Ko koy Seydina Limaamu mooy borom mission wu rëy, mooy ki wooteel Yàlla woote yi. Maam Limaamu moo defar ay jëmm yoo xam ne tey ñoo fi defaraat ay jëmm, moom Seydina Limaamu. Bi ci desit nag, génn àddina ni nan ma rob ci tefesu géej, ma di lay ci wax jii ma wax, ndax ñenn ñi kat dañu jàppoon ni Baye Laay dafa juum, sallallahu alayhi wa sallam, waaye juumul. Am na sax yenn borom xam-xam ñu ni Baye Laay dafa nekkoon ci aal bi mu koy wax, aaluwul ba tax mu ni may mummul, ci sago la ko waxe, ci dal la ko waxe, waaye ci ndigal digganteem ak boroomam la waxe baat bu tedd boobu di baatu ajiboo daa Yàlla. Kon amuñu lu dul moom. Appel bi ñu dëgmal nag, Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Su ko defee
Siw na yaa Rasulallah, yor yor la woote yaa imaamana. Yaa Rasulallah, Rasulallah, yaa Xalifa. La ilaha illallah, appel bi siiw na yaa Rasulallah, yor yor la woote yaa imaamana. Yaa Rasulallah, Rasulallah,
dafa fekk ni dañ naan waa addina xanaa dañu déggul wala gisul. Waxkatu arab bi dafa ni mujtamiina laa yarawna bil xayn bal yara bil uzun. Waxkatu arab bi dafa ni ñun suñu société duñu gisee bët, nopp la ñuy gisee. Te loolu nu daal balaa ngaa weddi mbir gëstu ko, xool ko ba xam moom la wala du moom. Waaye alhamdulillah sunu xel dal na ci gëm gi nu gëm Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nu ko muurloo. Su ko defee maa ngi nuyu bépp murit bu nekk ci tànt bi, ndax sëriñ bi soo xoolee tey ñi toog nuróole ñëw, nga xam ni tey jotaay yi njabootu sama maam Serigne Touba mu ngi fi, njabootu sama maam Alhaji Malick ñu ngi fi, nga xam ni kon day jaadu ñun ñu nuyu leen. Waaye des fois da ngay xool mag ñi. Wax kay laay Maxtaar, sama waa ji ziar naa la laay Maxtaar, yal na Yàlla fay la. Déglul imaam sax yi dafa ni aska salaatika alayhi wa salaam bi kalimati laa ilaha illallah. Dégg nga fi mu jaar ak fi Maodo jaar, ñaari aska yi. Kii dafa ne aska salaatika alayhi wa sallam bi kalimati laa ilaha illallah. Maodo la la wax.
أزكى صلاة وتسليم على قمر من نوره نيل ما نلنا من ألوان.
Ah,
من نور
أنا طالب سيرين بابكر سي لوحة كو ألوان من نوره رب أنا تيجان أزكى صلاة وتسليم على خير من نوره نيل من الألوان.
من نور
Ku bëgg Serigne Babacar Sy Malick loxo ca kaw ñu màggal ko. La ilaha illallah. Ay waay min nuurihi
يوم
من نوره من الألوان.
su ko defee man ndax ay na wala du rafet ñu xewleel Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam, ab tiijaan sañse yor kurusam bay laay ñëw toog te doo ko bégal ki mu gëm. Loolu sëriñ Ablaye wax. Kon su ko defee waaye ku fi tiijaan, ana sa loxo, ku fi tiijaan, yal na la Yàlla fay. Ana soppey sëñ Babacar Sy.
إن المعنى من المزايا يا المعنى من المزايا.
Fi kulli xutrin
في كل خضر
min al axtaari suhratuhu amman masayaahu bal darat zawal yaahu fi kulli xutrin.
من الأقدار سورته أحمد مسياه بلغت زوياه في كل خضر. Ku sopp Sëriñ Babacar Sy Maalik ne nii ñu màggal nar nar ba Bakary Daraman arab loo ku ma jaam may penda buguma penda waata penda xar yàlla boppul door ali mooy jigéen sambay naar sidi baage penda ma ca jawaar neena fi kulli xudrin
Waaw. Ah. Waaw. Ah. Ah. Waaw. Ah. Waaw.
Nee na gox bu mu mënti doon ci Sénégal,
min al-aqtaari
ci gox yi nekk ci réew mi,
suuratu
mu ni sama soppe ba siw na fa de.
Ahmad Masayaaw
Mu ni wasifa baa ngay dem zawal yaahu amman masayaahu bal dara zawal yaahu.
Bandar Zawayaaw Ahmad Masayaaw Bandar Zawayaaw
Mu ni may yi daal Seex Tijaan Sëriñ daal tànc na ko, téye na ko, uuf na ko.
Ajari wirdaawul asfar
Bu ko def mu ni rik jëlal wir da Seex Tijaan bu màggat
لا تجر بها أبدا.
te bul di sàggan mukk ci def ko,
إن المنايا
ndax may yépp nag
تهمي من مسياه
mu ngay wàcce ni taw ca Seex Tijaan Sëriñ.
فلا يماثله أحمد سخي ولو جود حقا من سخايا.
Jërëjëf
Ñoo bëgg may
waaye Tijaan, yàlla na Yàlla fay leen. Waa ana murit yi, ana ñu bëgg Sëriñ Tuuba, ana soppey Sëriñ Fall yi laa nga wax.
Ungalam di soodaan mu ngi lay ziyaar. Ana soppay Sëriñ Fallu loxo ungalam di soodaan mu ngi lay ziyaar. Sëriñ Fallu loxo ca kaw yaa di sëñ su soodaan Fallu yaa di daadaan ungalam di soodaan mu ngi lay ziyaar. Kala soo ayu bayi këriñ Sëriñ Fallu yaa di sëñ su soodaan Fallu yaa di daadaan ungalam di soodaan mu ngi lay ziyaar. Ku sopp Sëriñ Fallu Mbakke loxo ca kaw màggal galas. Waaw Sëriñ Fallu ku ñax yi dem na ami oo di dem na léegi daa ay ganaar Kala soo kala su baay Sëriñ Fallu di mooy diise Fallu yaa nu koy jox ko jigéen a muy soo lépp day bonere Sëriñ Fallu kala su baay Sëriñ Tuuba Mbakke nee na aqul nafsi Sëriñ Bamba.
Wallaay wallaay, xam nga Yàlla dafa dogal mbir, dafa am ñu ni est-ce que nit war na jébbal boppam nit? Ngay laaj. Am na ñu ni ndax nit war na jël boppam jox ko nit ku dul Yàlla, mais noo ko ko joxe?
Noo ko joxe? Loolu jar a laaj. Parce que alquran moo ni yaa ayyuha allazina amanu ittabi'ul wasila. Yàlla moo ni yow mi gëm mënoo ñëw utal ku la indi. Maanaam bara alfa boo xamul Yàlla da ngay dem ñu wan la Yàlla.
Askuta nafsi ku sopp bàyyi Sëriñ Saaliw ni ñu màggal Sëriñ Bamba.
Loxo ca kaw, loxo,
Askuta nafsi Bamba nee na Sayyiduna Muhammad.
Serigne Touba nee na képp ku jébbal ci man Serigne Touba jëlaat naa seen njébbal boole ak sama jëmm jébbal ka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Wali fi jayata yora ku sopp bàyyi Sëriñ Saaliw Mbakke borom jàpp dal xabaan borom dagal ndookaan borom daara yi ñuul borom daara yi mul xuraa daara yi daara yi xudus daara yi alimul xabiir borom daara yi ñaare borom daara yi jëloon borom daara yi jëloon ma xoo borom ñaari daara yi sa jaamu borom jëwan ngeen borom xëy bara la ñu xam ne ñoo nga ma dal bara kii sa Bamba jiital na jëm di kër Sëriñ Bamba nee na adxulta nafsi
loxo ca kaw.
Nee na jébbal naa sama bopp, sama jëmm jébbal naa ko ak sama ñoñ,
wa ahli fii jaybi afdalil wara.
jox ko yonent bi mu def ko ci poosam. Dégg nga wax
Sëriñ Bamba nee na sama huwa nabi
ndax moo di yonent,
wa rasulay
ndax moo di ndawal Yàlla,
wa xalil wa xabibu wa imam wa dalil.
mooy ki Yàlla bëgg, mooy xarit li soppe. Ma ñëw wal imaamu war dalil, mooy Yàlla jiital te mooy tegtal rang. Waaw, bu ko defee nga gis ni soxna sa loolu la waxoon Suleymaan, xaalat rabbi inni salamtu nafsi wa aslamtu maa Suleymaan lillahi rabbil alamin. Soxna sa neewoon na Suleymaan, man de nguur gii ma amee jël naa ko jébbal la ko yow Suleymaan te Yàlla tax. Kon nit mën na jël jëmmam jébbal ko nit, mais lu tax nga jébbal ko? Ndax li nit ñi di bari di bari di bari du ñëpp lañ war a topp.
Wallahi.
Lu nit ñi bari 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 am na ñoo xam ni Yàlla daf leen bind ñu war a topp. Buñ toppul wàllu dinañ topp fóore, buñ toppul fóore dinañ topp yonent, parce que loolu la leen Yàlla sant ci àddina. Su ko defee Papa,
Wallaay Muxtaar
balaa muy ñëw ci borom tax li ci Yoff tëjee ko
defal Seydou xaw mi defee nii.
loo wax ci bàyyi ma dégg.
Allah Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha illallah.
Habibi gharib هل في تسمع باي يقابلني يوم المقبل مسقى أراني إذا ما جئت يوما محمدا طاقة أمامي كما أتوقع لا إله إلا الله
Allah, Allah, la ilaha illallah.
لا
Lu coow li di bari di bari nag bàyyi laay du xutbu.
لا خوف ولا ولي
Doomi maam Alsaan ma ca Yoof du wàlliyu moom Seydina Limaam.
إلى نبي الأمي رحمة الأمم.
Coow li bàyyi laay yonent la de,
سلام يا رسول الله محمد، سلام يا حبيب الله محمد، سلام يا حبيب جبريل محمد، سلام يا رب مكة محمد، سلام يا رسول محمد، سلام إمام التقي محمد، سلام خير دين محمد، سلام إمام دين محمد، سلام مناظر محمد، سلام محمد، أبو محمد، أبو محمد، سلام
moom la Yàlla yónni woon ñépp de. Maam Limaam moo feeñal bopp démb, moo feeñal ba Yoff tey de. Bàyyi laay woote àjjuma de, bàyyi laay woote penku, bàyyi laay woo waa saw, bàyyi laay moo wax baat bu kenn waxul, mooy sang bu njëkk, moo daan gis ak Jibril, moom la Jibril, moo ko wax, moo woon nag Su ko defee dafa am loo xam ni dañ ciy natt nit ba xam Yàlla daf ko yónni wala yónniwu. Bokk na ci agowa leetar ba nu indi woon Baye Laay mu jàngaloo ko Maam Babacar. Ca leetar yooyu Baye Laay jàngaloo. Ah, tey agowa déglul, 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 déglul Seex Maxtaar, mais déglul Baye Dul Paate Ndooy ca leetar wa. Nee na keroog Baye Laay dafa wax Maam Babacar ci kanamu Yoff, ndax dañu indi bataaxal yi ni nan ko jox limaamu comme nee na yonenta la, ñu rusloo ko oo mu xaddam yeeg boroom xam-xam yeeg tafsir yépp ci kanamam, ñu jàngaloo ko leetar bi ndax jàngul arab. Bi leetar bi ñëwee, Baye Laay ni leen xam ngeen ni jàng dafa yàgg. Loolu war xam nga jàng dafa yàgg. Sama waay yaa jëf laay waxtaan, xam nga jàng dafa yàgg wala de di nga dalantu baax, di nga dal si, di nga jaabante, di nga nangam ak nangam, dafa metti. Da ngay xool taalibe rek coono gi muy daj, da ngay xool taalibe rek coono gi ñuy daj, nga xam ni jàng dafa yàgg. Mais ci bis boobu diggante tàkkusaan bi ak timis bi, Baye Laay jàngal na fa Maam Babacar ba mu xam li nekk ci bataaxal bi. Ah, jërëjëf. Keroog Baye Laay dafa jël bataaxal bi ne Maam Babacar jàng. Maam Babacar ni ko bàyyi man jàng ma. Mu ne ko jàngal bataaxal bi. Mu ne ko bàyyi man jàngu ma. Mu ne ko jàngal bataaxal. Maam Babacar ubbi bataaxal, jàng ko ba pare. Keroog la gën a yéeme ña fa teegoon mooy fa xaraa til albarawaati wa bayana maaniha ala ahsani qaali fa ajabu jiddan min fasaqatihi wa xusni mantaqi. Waaye
Sëriñ Bay Jaw keroog la ma sol baraw naa ba bàyyi lay naa ba may Limaamu Sonko waay waay sa leetar yooya bay lay
Fa qul lahu allamani abi. Bàyyi laay dañu ko pap def naa ci yow xam-xam goo xam ni papran addina dinañ yéemu sa xam-xam, waaye ku la posé question rek ni la ku la jàngal ne sama baay, maanaam daara ji génnul kër gi, génnul jotaay bi. Waaye bu la laajee kan moo jàngal sa baay, bu boobaa neel nag xul lahu allamahu rabbi allazi allama al aadama asmaa kullaha. Nee leen aadama ma nga xamante ni nii moom la sunu boroom sooboon mu xamal ko lu malaaka ya xamul, ba aadama wax lu yéemoon malaaka ya, Yàlla ma ko jàngaloon moo jàngal sa baay, sa baay jàngal.
Limaamu daana taxawal.
Waaw.
Ku mas la def baa ñu ko waxal. Muy nettali mbir Rasool yii fi ñëwoon ci àddina.
Cay bu ko defee natt bu ne def nañ ko ko ngir xam ba xam yoneen la wala du yoneen. Waaye buuru Kajoor nu mu defoon?
Ku weddi laajal ma dem leen. Man yor sama law defal. Yónnee ndawam ni ko demal. Ndax seymaani rabbina.
Ndeysaan.
Boo ko gisee ne ko demal.
Waaw.
Nee jënd naa ba jàqaloon.
Tey
Ca la ñu gis te kat waxul. Ndaw la lu dul nee jënd naa.
xoolal si booy buuru Kajoor dafa gént sëriñ maa ngi ziar la, dafa gént de, gént boo xam ni dafa yónnee ndaw ci maamu sang yi toog. Alaaji sëy naa xam nga loolu yombul de, nekk li gént boo xam ne amewoo sax Ndakaar, dafa jéggi dayoo. Billaahi. Bàyyi lay sallallahu alayhi wa sallam ndaw lu ñëw ci tënk ne ko buuru Kajoor ma yónni, nee na dafa gént nga wax ko lu mu gént. Bàyyi lay ni ko boo delloo nekk dafa gént ñetti mbuusu deret, benn bi daf ko naan, benn bi mu séddale ko dëkk bi. Bàyyi lay noppi ci benn bi, waaye bàyyi lay ni ko boo demee nee ko avant mi gént bisu tam xarit la woon, mu ngi aye woon ci soxnam su ndaw sa, mu julli geewe. Ba mu jullee geewe moo sàkku, parce que moo def istixaar, moo julli ñaari rak jàngal juróom-ñaari faatiha.
Naka bu nekk jàng naa ci juróom-ñaari yaasina. Gannaaw Faatiha yéeme na ca istihaari rabbina.
Waa léegi moom moo sàkku.
Mbay laay sama may Seydina Muhammad.
Wallaahi.
Ibu Saama sama may Seydina Muhammad. Nee na dara ba dara nga ni demeel ba mu jullee.
Maa
Gee tam xarit ca la jullee. Ñaari rakk ci yaasina.
dëgg la, mais la ci yéeme mooy bàyyi lay dani ndaw li boo demee nekkoo dafa gént ñetti mbuusu deret, te ki ñu yónni sax waxu du ko génte. Bi mu delloo wax ko buuru Kajoor, buuru Kajoor dafa ni ko dëgg la kay, gént googu moo amoon, waaye nettaliwu ma ko jabar, nettaliwu ma ko doom, kii ko Yàlla xamal ak fa mu nekk na mu soree, kon gëm naa ni Yàllaa ko yónni. Waaye nag bis ni ki tey dinaa waaj dem fekki ko. Ba mu yónnee ndaw, maam Limaamu ni ndaw li du mu sa ñëw ndax dinañu ko téye. Xujja noonu lañ ko mujjee téye ba mujj te egsi.
Amoon na ci mujizaat.
Waaw
Ku nekk laa dem taal
waaw.
ba diin ba jeex dafa tax ba moom mu mer banaa man maa ngi dem ak bii muy ixwaanina.
Su ko defee kenn du moom. Waaye waxuma Seydina Limaamu rek non, waaye Seydina Isaa rek Badara doy na doy na doy na wéer waay. Wallaahi Seydina Isaa bu dul woon bàyyi laay rek li fi ne mën na ko yor.
Seydina Isa Seydina Isa
Waaye Yàlla na ko Yàlla fayal. Wallaahi Yàlla na Yàlla nangu lépp barke Baye Laye Seydi. Sunu déggee baat bi sunu xel di dem ci Serigne Ablaye Alibaas.
Jaaraama Baay Abdoulaye. Wuli Songeli Abdoulaye Baay Abdoulaye.
Si boor yi bu ko defee Ablaye Sagna waxal ñu monsieur le maire kontaan nañu. Yàlla ko Yàlla dëgëral bu baax. Moom ci ndalam ak baaxam dafa ñëpp soppe. Nga fu ay woykat daje rek di nga fexe ndeysaan ba kenn ko ci ne am ci loo ci génne. Si boor yi yow xam nga ma bëgg nga waxal ma ko ñetti yoon te kenn mënu la ci nag. Marxaban marxaban daf ko man, kenn mënu ko ci. Joxal ma ko micro moo xam ma ko ñetti yoon rek ma déglu.
Seydina Isa
Marxaban waaw.
Laay
Waaw.
mahabbatuna fika ila مالكنا وجالوت وآمنا سيدنا عيسى رولاي عليكم في الدنيا وتوكل سيدنا
Waaw. Waaw.
نصرت
Waaw.
سيدنا
Balaa sëriñ bi di jox Laye Sagna mën na dugal kàddu monsieur le maire rek mu dugal ko.
نصرت وفيت ورزقت أبارك ولنسوق العزيز وصدقته أغنى
Amul problème, amul benn problème. Waaw waaw.
وقد نفع البرهان ولم يحمل سؤالا لأئمته ومولاك ولا يكمل خير المصوم أبو الإمام الله
Mada wa waaw.
لدى خروج وسط الأولين والآخرين سيدنا مغربا ومغربا أهلا وسهلا.
Jaaw
Yaa Abdoulaye Noori Maam Yaa Abdoulaye Noori Maam Jëliiloo mislakum lay ñu
Bu ko defee
mel ni yéen fu nu wàcce ñu am.
Bu ko defee gars yi ba baal ngeen ma li des Omar, baal ngeen ma ko. Iba Gaye kaay taxaw nii ubbil sëriñ bi. Xam nga moom it dafa am cër ci bis bi allo. Waaw, gars yi cërale ko ci. Kon moom it daa war a bégal soppeem yi fi nekk balaa ñuy jox sëriñ bi. Iba, bismillah.
Abdoulaye
Caay.
وكفيت شرا مما العبد ست الإمام ابن المسيح لا يبلاي سيرة لا يوجد يا mooy sëtu Maam Libaas Laay Yàlla ko jagleel dootu ñoom ay général bi nelaw
Abdoulaye sunu xol baay général bi
Abdoulaye sunu
xol baay
Abdoulaye sunu xol baay Abdoulaye
Abdoulaye sunu xol baay général
Abdoulaye sunu
Abdoulaye sunu xol baay général
Abdoulaye sunu
sunu xol baay général
Abdoulaye sunu
Abdoulaye sunu xol
xol baay
baay
Abdoulaye sunu xol baay général bi nelaw.
Jërëjëf ba, jërëjëf yaa ko gaay nga àndal. Yàlla na Yàlla fay leen bu baax a baax. Su ko defee sëriñ bi bég nañu, noo ngi ñaan Yàlla Yàlla nangu jotaay bi. Sëriñ Mbay Laay, ñu ngi seede ci sa mag bu baax bi muy sëriñ Ibou Sakho, ci woyofam ak mbaaxam ak xol yaatu lu mu amee, lépp loo xamante ni nii gis na ko ci diine ji rek. Libaas mu dugal ko mu yaatu. Dafay wax saa su nekk ni ñi ñu am ñuy góorgóorlu ci diine yi moo sax mu ni nanu fexe ba ñu jàppale leen ba nu gën a yokk mbir mi. Kon Yàlla na Yàlla fay sang bi ci seen baax, liggéey bu am solo bi nga nekkee Kër Massar, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral ci barke Baay Laay bu baax bi. Bu ko defee daayira bi ñu ñaanoon rek ndawal monsieur le maire bi mu yëkkati kàddu yu gàtt balaa ngeen di yëkkati kàddu. Kon bu ko defee ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ñu ngi ñaan Yàlla.
Kàddu gi kàddu cant la, kàddu dalal jàmm gan ñi, kàddu ngërëm la. Bàyyeekoo ci honorable député maire Bara Gaye mi nga xam ne bii dafa jaxasoo njabootu Baay Laay fii ci Yeumbeul Sud. Yàlla dafa dogal suñu ànd doon àndu teraanga. Balaa loolu damay njëkk a nuyu rek sang yi fi nekk ñëpp, di teg nuyoo bi ci loxo kilifa gi di sang bi El Hadj Ibou Sakho, mu jottali nu ko sang yi fi teew yëpp, di nuyu kilifa yi, di nuyu góor ñi, jigéen ñi. Di yëkkati rek ay kàddu seede jëme ko ci diggante Bara Gaye ak njaboot gi, waaye Bara Gaye ak daayira bi. Daayira bi sang bi Laay Maxtaar, daayira bu ñu taxawu la, daayira bu jàppale Bara Gaye la, ndax bëgg koo delloo njukkal ci taxawaay bi nga gis Bara Gaye am ko ci digganteem ak yoonu Laayeen. Jumaa Laayeen bii nga xam ne bii moom rek moom la ñu am. Ba ñu yëkkatee projet bi Yëmbal yëpp, ñu rawatina njaboot gi, gis nañu taxawaay bi ci Bara Gaye am, rawatina gunge bi muy gunge fidèle yëpp ci appel bi. Yàlla na ci Yàlla yóbbu jàmm, ndax daf ko wóor ni Yëmbal dafa bokk ci pays Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. Mu xam ne ni jàpp na ni Yëmbal war naa mën a sax dalal appel, ndax dafa bokk ci pays yi. Kon taxawaayu Yëmbal ku mu ci jiituwul rek kenn waru ko ci jiitu. Ba tax na daayira yëpp day ànd ak ñoom bisu appel, yendoog ñoom ba ngoon ñibbisi. Loolu dafay li ko war en tant que élu, waaye dafa di lu ko war en tant que jullit. En tout cas daayira bi nga xam ne bi nag moom mooy daayira Laayeen fii ci Thiaroye, te suñu xarit bii di Mody Camara yor ko, daayira bi nga xam ni sag la, waaye taxawaayam moom Mody ci boppam sag bu rëy rëy la. Dama ciy profité di gërëm champion fi jóge léegi muy Boy Niang, ndax li mu def tuutiwul, jotam xam na ni mën na koo wecci ak xaalis bu baree baree bare, moom xam na loolu, mu bàyyi loolu yëpp ñëw ngir sagal suñu rakk bii di Mody Camara. Loolu lu rëy la ci ñun. Mody nag lépp lu ko mbër defal rek da nga ko koo fay, ndax ñun ñi ko xam dëkk ak moom xam nañ ni ku mën a sonn ci doomu aadama la. Yittey doomu aadama li mu ciy def ci jotam, ci alalam ak ci mën-mënam moo ëpp fuuf li mu mënal boppam. Kon bu ma toogee fi tey gis champion keneen ku mu mënti doon ñëwal ko rek, damay xam ni du hasard, lu yellu la. En tout cas kàddu yi tey jii monsieur le maire Bara Gaye moo fi waroon a teew. Yàlla dogal na lu mat 15 fan dafa génn Sénégal, new fi, mu war a ñibbi si bis ni ki ginnaaw suba. Moo tax mu yebal ma ma ànd ak agent municipal bi Ibrahima Fall ak son chef de protocole Modou Mbaye, ñu ñëw teewal ko fi, jote si ziaram ci biir bis bi. Di sàkku di leen tàllal loxo sang bi ngeen ñaanalal ñu ko bu baax a baax, ndax Yëmbal am nañ ci moom yaakaar, am na yéen ci dëkk bi, waaye du ko mën a egg, du ko mën a mottali ndare rek ngeen ko ñaanal. Incha Allah rabbi. Luy mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon naa ko cee tàbbil. Di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu nu nuyoo ñëpp, di sant ñi fi teew ñëpp, Sant sunu ay mag, di sant dëkkandoo yi, gërëm it daayira bi nga xam ne moo taxawal lu rafet lii te tedd, doon it lu ñuy sàkku ci kër gi. Oustaz,
Waaw kay laay Maxtaar.
ay Yàlla na Yàlla fay,
Amiin, amiin.
Yàlla Yàlla yokk sa taxawaay te defal la jàmm ak salaam. Di nuyu nag sama rakk bi Mbay Laay mëttale ko, Yàlla Yàlla yokk suturoom, defal ko xéewal si barke Seydi Abdoulaye. Farlu ma nag ci jël kàddu, parce que dañu ne boo demee si bërëb, boo demee si kër, boo xamul li fa nekk ñëpp, jël fa kàddu day xaw a difficile te doo xam fan ngay jaar. Yàlla nag moo nu nattoo lii, ku nu toog mu jël kàddu bi nee ñu yéen yaa ngi fi ne yaa parce que ñoo fi nekkal Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Ku fay mag dañ yaa fa ne. Nattu la nag, nattu la, parce que ñëpp xam ne ne wax neexul te kàddu dafa difficile, te jamono bi dafa nekk jamono boo xam ne dégg-dégg doomu aadama yi dafa xaw a kéemaane, parce que nit ku nekk la ngay déggee. Kon nag bu ñu santee Yàlla sunu borom si bés bi, Yàlla dimbali leen ñu koy def chaque at, Yàlla di def mu réussir. Kon dañ leen di ñaanal Yàlla bés bi, Yàlla ko Yàlla sàmm te aar ko ba du am benn rëkk-rëkk. Ñaanal nag kilifa dëkk bi, ñu commencé ci imaam yi, imaam yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen jox seen wàccuwaay, parce que lu xew si dëkk imaam la ñuy wax. Ginnaaw imaam yi, ñu ngi nuyu nag monsieur le maire, comme ni ngeen ko tuddee léegi, muy sëñ Bara. Yàlla def na nag mosuma gisante moom tax mooy li ma lay wax, boo duggee si kër bu ko wax ko day xaw a difficile, mais nag Yàlla nu Yàlla yokk sutura. Mais moom jëwam rafet na, jëwu Baara rafet na. Bu lu fi nit nekk ci àdduna di dégg yëmbal ak moom, ñëpp rafetlu nañu doomam si biir réew mi, parce que def na fi rafet lu ñëpp di gis. Kon dañ koy ñaanal Yàlla dëgër laay boobu, Yàlla ko Yàlla yokk ci barke Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Benn message dong nag moo tax géew yi di am, muy sama baay bee lu bëggoon a yëkkati si góor yi. Am na lu fi bëggoon a yëkkati léegi, fekk ustaas di waxtaan, muy baat ba taxaw Ndakaaru mel nii mu mel, muy aajiboo daa'i laahi sala jinni ni surullaahi jineekum. Baat boobu dañ ko nar a di ko yuuxu fu mu ne, parce que moom mooy suñu drapeau, parce que ku ne day jot ci waxu Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, baat boobu kese nga nar a jot, parce que nit yi baat boobu lañ nar a dégg, di ko dégg saa su ne, parce que ñun suñu mission amuñu leneen lu mën a wax loo xam ne dinañu waar nag suñu bopp ngir tegu ci diine. Oustaz dimbali ñu jàngal ñi nga xam ne xamuñu, oustaz dimbali ñu ba ñu ràññee ba xàmmee. Mais fóode yi ak fu leen mun fekk ci àdduna ak ñi nga xam ne bëgg nañu wàcc Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam suba, ngeen fexe ba yuuxu fa aajiboo daa'i laahi sala jinni ni surullaahi jineekum. Baat boobu la ñëpp naa la dégg ba suba. Doo ni dégguma ko woon, doo am lay. Waaw, parce que si rajo naa ko déggee wala damay waa Yoff nekk nii ci télé bi rek, moo tax mosuma ko dégg. Mais ku nu tànn sa buntu kër yuuxu ko fa, wàcc nañoo ak yow. Yow yaa nar a jóg lijjanti baat boobu. Waaw, yaa nar a jóg sol sa dàll lijjanti ko. Wante nekkul ki yuuxu baat bi mooy jóg ñëw Woote lan la ba pare dama gëstu ko, parce que kullu kuy euroman di jàng jàngal ne yonent bi dina ñëw mujj jamono. Waaw, ah imam day ñëw ne bu dee ñëw Isaa ñaari malaaka yoo koy téye, kii jàpp fii, kii jàpp fii. Xanaa bés boobu ñun ñëpp dañuy doon ay yonent, parce que yonent mooy gis malaaka. Bu ñu demee ba Isaa di jóge kaw asamaan, ñu jàpp ay bagam muy ñaaw di wàcc, xanaa ñu ñëpp ay yonent la ñuy doon. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla message boobu chaque jour ñu koy yëkkati, mais lu am solo la. Yàlla nu Yàlla defal jàmm ak sutura ak xéewal. Di ñaan Yàlla encore it, encore, encore, Yàlla nu Yàlla yokk sutura ñu njabootu Baay Laay, te def suñu jàmm ak salaam. Yàlla nu Yàlla dimbali suñu xol yi gën a yaatu, parce que ñun ñoo dëkkoo, te ku dëkkoo boo yaatuwul da ngay mujj xat. Kon Yàlla nu Yàlla yaatal suñu xol ci barke Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sama mag, sama rakk, mag nga, rakk nga, bàyyi nga. Xam nga lu tax ma wax loolu? Ñun benn kaasu ataaya la ñu ay kaas. Baraada bi mooy sëñ Ablaye, moo ñu xeele ñun ñëpp naan. Waaw, ku nekk nag la nekk sa kaas. Sëñ Ablaye moo xam loo si def, est-ce que gudd na wala gàtt na? Loolu mbirum sëñ Ablaye la. Kon nag ku si naagu it yaa ngi nax sa bopp, parce que xamoo dañ ko xel, yow xamal sa kaas. Kon tax moo tax cër rakk rakk la, waaw, bàyyi la, góor la, kilifa la, waaw, te ku nekk am na loo sutee sa morom, da nga ko koy nangul. Kon nag sëñ Mbaye Laye, Yàlla la Yàlla yokk sutura, te yokk la xéewal, yokk la leer, da nga ñaanal géew bi, parce que maa fi nekkoon ñaan man ak sang bi, maa jiite timis. Ah, yow it sa grain de sel nga ñëw. Waaw, ndax affaire yi gën a neex. Jërëjëf Baye.
Macha Allah. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa azama wa sharafa ala nabi rahma, sayyiduna wa qudwatuna wa shafiuna, tibbil qulubi wa dawaiha wa aafiyati al abdaani wa shifaiha wa nuuri al absaari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Baay Laay Njaboot tey, di ñaan suñu jotaay bi Yàlla ko Yàlla nangu, def ko muy xadratan min xadratihi al maqbula inda. Di Sëriñ Cheikh doon ñaan ni Yàlla Yàlla ñu nangul te bu mu ci vérifier dara, wala Yàlla Yàlla nangu jotaay bi te bu mu ci vérifier dara. Macha Allah, ñu ngi jégalu bu baax ci yëkkati kàddu ci sunu ginnaaw kàddu kilifa, waaye ci ndigalam lañu ko joxe. Daf ma doon dee léegi ni ma bu micro bi ñëwee na nga tëj. Maa ko forcé pour mu ubbi, bu nu paree ñu jotal kàddu yi. Waaye macha Allah, li mu jotal mat na, rafet na. Dañ koy ñaanal Yàlla moom Serigne Ibou Sakho, Yàlla Yàlla yokk xéewalam, yokk teraangaam. Mag la, waaye référence la ci xol bu yaatu ak xol bu leer. May wax ni moom Yàlla dafa dindi ci xolam soxor ak iñaan. Ku mu gis rek man mag la fuuf, ëpp la lépp, tey summeeku ci sa kanam. Te lii wane na ko. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla bu la kenn ëppale ci sa yoonu làmb. Taxawaay bi nga amee Kër Massar ñëpp gis nañ ko, Yàlla Yàlla barkeel. Macha Allah, kàddu yi ngërëm la bu jógee ci moom ñëw ci sëriñ Ndongo mu le nga xam ni dañ ko xam, ñun dañ koo xam ci géew, dañ koo xam ci layal Seydina Limaamu, dañ koo xam ci liggéeyal Seydina Limaamu, dañ koo xam ci alalam, taawam, lépp mu jox ko Seydina Limaamu.
Xamee ba tey ci loolu la ñu xam. Kon sëriñ bi, Yàlla na Yàlla yokk sa xam-xam, yokk sa xéewal. Wallahi kàddu yi jël bëgguñu ko, parce que tey dañoo ñëw pour déglu si, parce que nit du chaque jour nga war a wax, loolu baaxul. Dañoo ñëw pour déglu si. Ni nga téye daayira bi xam nañ ko. Yàlla na Yàlla gën leen a jubale. Fi nga leen jële ak fi nga leen yóbbu xam nañ ko. Li tax ñu ñemee leen bokk na ci ñu leen di jàppale, ñu jëflante, xam na sa taxawaay, moo tax ñu ñeme leen ñoom, parce que am na ñoo xam ne ñu ñu jàppale am na lu jëmal. Ñun nag bëgguñu ci dara lu ngeen def kese. Kon nag Yàlla na Yàlla fay la. Daayira bi tamit seen taxawaay rafet na, ay jàmbaar la. Yàlla na Yàlla gën leen dëgëral. Président, macha Allah, ak représentant yi fi nekk ak union bi yëpp, ñu ngi seen ñëpp, macha Allah. Seydina Diop, ku ne xam na ni ku ko neexoon mu dem, dawal na mag ña ca Baye Serigne Thiaw, ca Papa Laye, ci Serigne Ablaye, dawal na leen, jox leen alalam te booba alal yombul, jox leen xam-xamam te booba xam-xam yombul, jox leen taawam te yombul, lépp jox na ko bàyyi. Ñu ngi nii toog, xeebul géew bi, ñu ngi ñëw saa su ne ñu fekk ko. Kon macha Allah, li Serigne Ndongo doon waxtaane nag lu am solo la. Ana ñu bëgg Serigne Touba? Na yëkkati seen loxo. Ok, ku baax ñëpp ko war a bëgg. Ana ñu bëgg Xaaji Maalik? Ñëpp a ngi moo war. Ana ñu bëgg Limaamu? Waaye ñan ñoo bëgg dugg aljanna? Am na ku bëgg dugg aljanna? Aljanna nag nekkul ci loxo Limaamu, nekkul ci loxo Borom Tuuba, nekkul ci loxo Xaaji Maalik. Xam nga aljanna fan la nekk? Xam ngeen fu mu nekk? Ci sa xol yow. Jannatuka fi qalbi. Aljanna ci ñëpp bëgg, ku nekk ci ñun mi ngi ci sa xol. Gis nga, boo bëggee aljanna, fexeel sa xol Yàlla nekk ci. Mooy li Serigne Ndongo doon wax, ku Yàlla nekkul ci sa xol mënoo am aljanna. Te Yàlla pour mu nekk ci sa xol mooy benn baat la, mooy laa ilaha illa Allah. Yonent bi bàyyi taxaw Abu Talib dafa sonn ci moom, bëgg ko, jàppale ko ba àdduna bi yëpp xam. Bi muy sukuraat di waaj a génn àdduna, Abu Jahl ak Mughira mbokk yi wër wër Abu Talib, parce que mi ngi waaj pour dem. Yonent bi ñëw ni ko: bàyyi, ni nga sonne ci man, ni nga ma protégé, ni nga ma jàppale, ndax yéen lay waxal, ni ko: bàyyi, bala ngaa dee waxal laa ilaha illa Allah, ushhidu indaka, ushhiduka indaka inda Allah. Mu ni ko: waxal baatu laa ilaha illa Allah, ma garanti la aljanna. Te pourtant bi ci mujj dundam ñoom Abu Jahl ni ko: ndax da ngay bàyyi say diine maam yi nga nekkoon? Kon nga yëg ni baatu laa ilaha illallah mooy diine ji. Dañu ko waxal benn baat ma garanti la aljanna. Ñi ne ci wetam ni ko: ndax da ngay bàyyi sa diine maam yi? Kon xam na ni benn diine, diine yëpp mooy laa ilaha illallah, muy diine Yàlla. Moo tax imaam bàyyi lay mënuñu koo fay. Moo tax déggal imaam Saxiir daal di leen jox baatu tawxiid, baatu ixlaas, loolu mooy baatu laa ilaha illallah, gëm xëy. Kon baat boobu muy lépp àdduna ak alaaxira, moom la Sëriñ Ndongo waxtaane, wàcc ci mag ñi. Mag ñi baat boobu lan amee lu am, baat boobu lan amee lu am, lu waay am yaa ko amee ci baat boobu. Kon Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Macha Allah, ñu ngi wàcce foofu kàddu yi. Du dégg ngeen yuuxu yi, dégg ngeen yuuxu yi. Ëllëg yawmal qiyaam ñaari yuuxoo am. Xam nga ñee dañoo bég, ëllëg dina am ñu bég ci kanam Yàlla, fexe cee bokk.
Waaye ëllëg dina am ñoo xam ni dañuy màtt seen baaraam. Fa amma man uutiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa amma man uutiya kitaabahu waraa dahrihi fa sawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Mooy ña ngay yuuxu, ña ngay bég. Fexeel nag nga dunde baat bi ndongo doon wax, bu ëllëgee boo taxawee ci kanamu Yàlla nga jubilé, mën a dem aljana. Kon sang bi nee na ñu jàng ñetti ñetti bàyyi laay, yéene ci soxla yépp, Yàlla faj aajo yi ko fi andi woon biir ak biti, soxla yi Yàlla faj ko, Yàlla guddal fan yi. Kon ñu jàng ñetti ñetti bàyyi laay, yéene wàlla ci sëriñ Ndongo ak ñu nekk ci jotaay bi, monsieur le maire yépp ak daayira bi, macha Allah, bismillah.
Amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be